من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wërngal képp, abonné leen ci seen chaîne Texcom TV Bamba. Texcom TV Bamba, chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba. Kon tey di 4 fan ci weeru juin atum 2022, yegg si nañ fii ci Touba Sousoum Sandock, ànd koog télé bi ñuy wax Texcom TV, ànd ak groupe Maxer, fas yéene ànd ak la nga xam ne mooy fédération Daayira Inal Amana ci bés ju mag ji nga xam ne ñu ngi koy amal, muy bés yoo xam ne at wu ne lañ koy amal. Daaw mu amoon ci dëkk bu ñuy wax Touba Ndiaraw Sandock, ren ji yegg si nañu fii ci Touba Sousoum Sandock, fas yéene ànd ak ñoom ci la nga xam ne mooy liggéey bi. Su ko defee dinañ jaar ci gox-goxaan yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey yi, muy secteur yi, fas yéene jiitoo la nga xam ne mooy secteur waañ bi. Kon liggéey bi, incha Allahu rabbi, fas nañ ko ànd ak yéen la nga xam ne lépp moo fi tey dikk ci wàllu liggéey bi.
أمت هواي خلل منامي. يا خالقي يا كامل الصفات، لك استكيت كثرة الآفات، وأنت ذو الجلال والإكرام، فنجني وأولني مرامي. منك أروم اليوم أن أكون ممن أبوا لخيرك الركونا، ونطيعك بناج المصطفى سنتي البيداء يا من اصطفى. يا غافر الذنوب يا خريب، إني عبيد هاهنا خريب، لأب ذاك ولإخوان الجميع سعادة الدارين حقا يا سميع. هب لي فيها سد الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة. هب لي خير الخصم في المقاسم ولذوي الدين بجاه الخاسم، وليكسف الليل هوى البهيمة بحرمة المحبوب إبراهيم. وليسوق خير حلال طيب وخير جيران بحق طيب، وسفني في باطن وظاهر، وارحم بي الخلق بحق طاهر. ورقني ترقية خفية ببنتي رقية صفية، وخي أذايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا، وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى الخيامة، وليجر ربي بحسن الخاتمة هنا وفي خد بجاه فاطمة. صل على أبي والآل وسبي ولستجيب سؤالي، وكن أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اخترار وخرر.
4 fan ci weeru juin atum 2022, yegg si nañu fii ci Touba Sousoum Sandock. Touba Sousoum Sandock bokk ci gox ji nga xam ne mooy commune bu Ndiaganiao, waaye fekk si la nga xam ne mooy fédération Daayira Inala Mana. Boo déggee fédération Daayira Inala Mana, daayira ju yaatu la joo xam ne dafa lënkale ay gox-goxaan yu bëri, mel ni Njegem, Ndiaganiao, Diobass ba Diag. Tey di ñaareelu édition ba nga xam ne ñu ngi koy amal ci maanaam cant annuel lu ñuy def. Négal ni daaw ñoo ngi woon ci Touba Sousoum, Touba Ndiaraw, léegi yegg si nañ fii ci Touba Sousoum Sandock. Ñu fas yéene ànd ak ka nga xam ne bokk na ci ñi jiite waañ bi, muy Serigne Bara. Serigne Bara am lu mu ñu indil ci taxawaayu bés bi tey, Serigne Bara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di seet, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare bu baax a baax. Yéen waa Texcom TV, siyaare nañ leen bu baax. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Seydina Alioune Dione, wax dëgg Yàlla, cant gi moom nii la, cant Serigne Touba la. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom waagaamo ñet ko nen waañ ne a paax. Wax dëgg Yàlla, in way me fo mbana ga andoona, macha Allah, fop o retandoora Ceeb nen putal cu'oxal nen coko jigol malem ɗongo sax Seydina Aliou ney commencer na ney ɓela. Kon kaaga fop no cu'axale te jaga. Cu'axal ka jeg nena organiser it nana yo. A jega salade, a jega tufe, a jega saaƴ, a jega ge refna na in Alioune Dione to te yoon ka fo machallah lalangong waañ nen pombiteer ak lalangong waañ nen kinak, lalangong salade ne, lalangong fop to fop no organisation ne te jaga. A putal moom fop gey kaman. Yen andoona ka wara jawel fop gey teew na me ka njawayo ba ngala lakas ke. Wax dëgg Yàlla machallah jege ga manquer na me na in Seydina Alioune. Cant ne moom machallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu borom, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp itam, di ñaanal mbooleem ki jiitu rek Yàlla yërëm ko, jégal ko mbooleem mi rëcc rëccam te yóbbu ko ci aljana yu gën a kawe yi. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Xaadim Rasul, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax jëwriñ, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Comme ni ko Alaaji Baara waxee rek, daanaka duñ ci génn dara. Lépp lu fi sëñ Baara wax rek daanaka loolu moo fi nekk. Mooy waañ bi daal taxawaay bu rafet lañ ci am fi mu toll nii. Bu dee ci wàllu bunt bi dañ koo sécuriser comme ni ko Alaaji Baara waxee. Am na ñu taxaw ci bunt bi nga xam ne kuy dugg ñu xam, kuy génn ñu xam, looy duggaale tamit ñu xam ko, looy génnaale tamit ñu xam ko. Ñaareel ba ca topp mooy ñoo ngi toll ci wàllu añ bi. Fi mu toll nii mbana yi teg nañ ko, lenn lu ci nekk daal teg nañ ko fi mu ko war a teg. Fi mu toll nii ci tay lañ toll. Lépp lay saytu jëwriñ, lépp lay saytu, ndax xam nga wàllu ñam dafa xaw a sensible. Léegi tey jii nii su fekkee ne dañoo bàyyi ku mu neex nga dugg, ku mu neex nga génn, loolu dafay xaw a doy waar ci wàllu ñam. Ba tax na nag ñu am ñenn ñoo xam ne dañ leen teg ci bunt bi, nga xam ne looy duggaale daal dinañ xam ne yow mii am na looy indi, looy génnaale tamit ñu xam ne yow mi am na looy génnaale. Ginnaaw loolu yëpp nag jëwriñ, damay dugg ci wàllu ndawal li. Ndawal li doy na sëkk macha allah. Sant nañ bu baax waa dëkk bi, ndax taxaw nañ ci taxawaay bu gën a rafet, taxawaay bi ñu doon séentu ci ñoom sax nag kawe na suñ njort lool. Wax dëgg neex Yàlla lépp mat na, te soxna yi takku nañ bu baax a baax. Baay Faal yi tamit bàyyiwuñu dara, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Gis nga leen foo xool gis nga kenn ngi téye di am lu muy def. Wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax, kawe nañ suñ njort lool. Wax dëgg Yàlla kawe na suñ njort lool, ñoo ngi leen di sant bu baax.
Serigne Ousmane Sène bokk na ci jëwriñ ya nga xam ne ñoo fi toogal daayira Inna Allaha Maana. Serigne Ousmane, bismillah.
Auzubillahi mina sheytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi, sant Seexul Xadim bu baax a baax a baax, di siyaare waa Suusum yëpp nag, di siyaare mbokk taalibe yëpp, di siyaare ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogaloon nag ñu woo leen, ñu wuy suñu ci dal, wuy suñu ci njëkk ak teraanga, wuy suñu ci liggéeyal Serigne Touba. Ñëpp nag ñu ngi ci biir liggéey bi, kenn ku nekk yaa ngi def lu la war. Waañ bi macha allah nuñ ko bëggee woon taxawañ noonu, taxawoon nañ noonu. Ci leneen lu ci aaju yëpp daal wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax a baax a baax, te wane ne daal liggéey bi wax dëgg Yàlla mel na nu mu war a mel. Woote bi jàll na, ñu war a ñëw ñëw nañu accueillir gan yi. Kon lu ci des mooy sant waat Serigne Touba bu baax a baax, te di leen jaajëfal bu baax a baax nag wax dëgg Yàlla.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccewaay, di rafetlu teewaay bi ci suñu bés bi tey, di suñu cant yi di le 4 juin 2022 ci Touba Suusum Sandook. Sama waañ bi moom am na lépp, dara manqué wu fi, am na lépp, waañ beeg muy waañ beeg muy affaire collation, muy affaire cafétéria, macha allah dara manqué wu fi daal.
Kon maanaam tey da nga jëlee Touba indi ko fii ci Sandook.
Waaw, tey moom màggal la fii, moom dara manqué wu fi tey, damaa jël Touba rek indi ko Suusum Sandook tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu jëlee ci yonent bi, sant sëñ Touba bu baax. Ah, wax dëgg teewaay bi gis nañ ko bu baax a baax, kontaan nañ ci macha allah. En tout cas sant Yàlla rek, sant sëñ Touba, di santaat Yàlla bu baax a baax, sant sëñ Touba.
Ah, teewaay bi moom macha allah, alhamdulilah, lépp rafet na te lépp baax na, lépp jaar na yoon. Tey moom Touba Suusum la, màggal gu ndaw la fii si Touba Sandook, incha allah rafet na lool, jaar na yoon, ñu ngi siy kontaan bu baax a baax, am nañ ci mbégte boo xam ne amul fu mu yem, macha allah. Añ ñu ngi siy def suñu ceebu yàpp bu normal, reer bi moom bëgg nañ cee def kii salade, tufe ginaar, petit pois ak vermicelle ak yeneen ak yeneen si biir ak cere, bëri na ay affaire si biir daal. Bu guddee rek incha allah lu waay bëgg rek lekk.
Lu waay choisir rek moom ngay lekk, incha Allah.
Ñu ngi am mbégte lool nekkaat fii ci Suusum di def suñ ñaareeli maanaam édition, nga xam ne cant gi daaw Seeseen la woon, ren ji Yàlla dogal na fii la. Ñu ngi ci am mbégte lool. Yàlla dogal ma jiite membre permanent nekk fépp tamit ci biir daayira bi tamit. Suñ borom dogal na man maa nekk ci commission, président commission sociale. Incha Allah fépp fu gan jóge daal na xam ne ñun préparé nañ ci lépp rek, dinañ ko teeru, dinañ ko teral. Bu dee ci wàllu waañ wi tamit lépp mat na, li ko commencé gileem, ginaar ba ci gileem, lépp tamit am na, maanaam ci wàllu xewal gi yëpp. Kon ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, di leen jaajëfal yéen it, seen télé bi ak seen rajo bi, Yàlla na ko fépp dégg. Waaw, na dem Touba ni Touba mel ca kanam rek, incha Allah. Yéen it ñu ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam. Xanaa di kontaan ci ñoom rek, ndax seen lépp maanaam rafet na ba cant gi commencé ci démb ca guddi ba tey ci suba yëpp rek ñoo ngi ci, ñoo nga ca waa waañ wa, ñoo nga ca intérieur basse, ñoo nga ca dëkk ba yëpp rek di rafet seen, ndax da ngeen a boole seen li ngeen am, li ngeen man ak li ngeen mënul yëpp, ñëw jàppale ñu, boole seen i matériel biig ba léegi ay centaine de mille ngeen sacrifier ko yëpp ñëw, waaye fii sabilillah dox ci yoonu sëriñ bi ngir sëriñ bi. Waaye comme ñun amuñu fay sëriñ bi tax ngeen di liggéey, ñu ngi ñaan ci barke alxuraanul karim, barke sëriñ bi, fu ngeen bëgg a egg rek waa Texcom ñu ngi leen koy ñaanal, suñ borom eggale leen fa ci barke Seexul Xadim.
Bu ñuy sant Yàlla, julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey ñu ngi fii ci Suusum Ndiaganiao di suñu deuxième édition cant annuel. Fii nag équipe café ak waa collation ñoo fi daje di waajal bés bi bu baax. Ñu ngi ci bés bi sax di ko préparer bu baax a baax. Et de am yéene nag képp ku fi ñëw nga xewlu bu baax a baax, que ça soit mu nekk café wala ndox wala boisson, ndax bés bi jar na ko. Ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér. Yàlla nañu Yàlla yàgg a taxawu, ñu gën a doon ay taalibu murit, ndax murit moom dafa neex lool, macha Allah. Ñu ngi ziare ñëpp, di kontaan ci taxawaayu mbokki taalib yi ci bés bi, ndax bés bi de ala daw na ba pare. Fii nag fële soxna yi ñoo nekk foofu de préparer affaire boisson yeeg bisaab yeeg ndox mi lépp pour berndel gan yi rek, ndax bés bu mel nii boo wootee ñëpp dañ ci war a gis seen bopp, rawatina jotaayu murit. Jotaayu murit dafa war a ala dawme, jaamu Yàlla, lekk, naan. Kon nag moom di wax dëgg fi Yàlla loolu lañ fa woote, di sakku ci mbokk taalib yi, képp ku fi ñëw na nga ànd ak dal, ànd ak teey, xam ne bés bi Sëñ Tuuba moom la ñuy liggéeyal. Kon liggéey Sëñ Tuuba nag dafa am tàmbali rek, mais amul fu mu yem. Yàlla nañ Yàlla yokk te yokk kilifa baax yi fa nekk. Réew mi Yàlla def fi xewal bu bëree bëri bëri, ndax réew mi soxla na ko. Insécurité bi mu ngi fi, te loolu yëpp Yàlla wa mën nañu ko saafaral, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen Serigne Aliou Dione, yéen mi nga xam ne yéen waa multimédia, vraiment seen liggéey rafet na, macha Allah.
Xa refna ma simnan gonum fo simangolum, ñaanana nuun, sakooxa nuun ñaan mu julit refna ñaana Roog ci'in ma o wod o ɓaal fo sutura, surtout sirno andoona te yaakaar te ref Serigne Touba, xalifa ne moof na me. Ma nanang lamit ke café nen gun faak te ndakin me ren Touba Suusum a mbas yene na xa garna me a ref a kenar a yer café, yer ataay, gen andoona rek kenar ka suturalo tan a mbag anu fop me pour fop a refa ɗed, ndax xa lem na murit lem café to café ne a meye me trop, a jega me solo trop. Ndiiki nak genar we i njungata in way commencer ndalna den, waaye surtout yengol andoona sirnox ka ref ka ma a waxtaana, xe ndefna Assane Mbaye a ref ma a waxtaana, Serigne Assane Mbaye ref ma a waxtaana fo Thiadiango maaga fop maaga mboolo moƴ ka xupit te tax café ne me ndefna yo njega te a barig, a njega te barig andoona a segano bata may. Kon nak in way ñaana te fag no jam ak salaam. O ɓaatang jeg question lakas.
Waaw, mais Serigne Modou, café ne ku leyam barig, waaw, barig le mais ken saafit no wala kan jiku café ne saafeena ba pare?
Barig re meke saafit no ɗeetangaan soxna xana ndefna ndefa maana de ndef yoon café ne de waaga saafa. Kon nak café ne nen andoona in safan a qoox in A mbugo mbi' dose na andoona naaga felit in, a mbugo mbi' dose na andoona nuun we andoona nuun na kawi programme ke ne mbareera ɗaano nen nu mbugit nana rek. Nuun we andoona nuun i kaw programme ne, nen nu mbugit na café ne rek naaga a mbi'it kina. A laamtang dose no fort, a mbi'tan nuun naaga, te laamit yelef, a mbi'tan nuun naaga. Nuun daal nuun i kawi programme nen fop, nuun we ndefna walum filmer, nuun we ndefna walum média, nen nu mbugit na café ne rek naaga a mbi'it kinayo. Genar wi moom nen nu mbugit na café ne yit naaga a mbi'it kina, waaw.
Waaw, dose na saf mbaat yelef in cangak Suusum meeke a njangit noon Serigne Modou Faye, jawrin nen Café Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man zanna ghayra llahi yughni aw yadur فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ngeen mën a am ay xibaar yu sell bàyyi ko ci dëkk bu tedd bi di Touba ak li ko wër ak mbooleem àdduna bi wërngal képp, abonné leen ci seen chaîne Texcom TV Bamba. Texcom TV Bamba, chaîne bu wóor ànd ak xibaar yu sell.